Soo génnoon léegi dem ci école français ba, nga fekk fa ay classe yoo xam ne ay millions ko taxawal. Daara jaa ngi nii. Ñi gëm leneen lu dul diine duñ ñëw di ko taxawal. Ñun ñoo koy taxawal suñ bopp. Kon lan ngeen di seetaan ci kërug Yàlla gi nga xam ne mooy daara ji? Lan moo mën a tee ngeen taxawu kërug Yàlla gi nga xam ne mooy kërug Yàlla ci kaw suuf, di jàngukaayu Alquran bi? Loolu li koy waral mooy ñàkk a comprendre diine ji. Kon maa ngi soññ sama bopp ci sama digganteeg Yàlla, waaye di leen soññ ci seen digganteeg Yàlla. Ñu wéetal ko ci niñ koy jaamoo, wéetal ko ci lépp lu mu mën a doon suñ digganteeg ñoom, suñ digganteeg moom, muy mag muy ndaw. Waaye fexe ba moytandiku di jël suñu digganteeg Yàlla di fa doxale keneen, ndax loolu kat day yàq jëf. Ñetteelu dénkaane bi mooy jigéen ñi laa koy dénk. Yéen jigéen ñi, maa ngi leen di bàyyiloo xel ci seen digganteeg Borom bi subhanahu wa taala, ndax jotaay bi ku ko gis di nga xam ne am na fi ay jigéen yu bëgg Yàlla yoo xam ne toog nañ, nga jàkkaarloog ñoom, mu wóor la ni ñoom ñu bëgg Yàlla lañ. Yéen jigéen ñi, bàyyi leen xel ni sun Borom tabaraka wa taala day dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu sowe leen. Yéen jigéen ñi, bàyyi leen xel ni laataa lislaam di wàcc, jigéen kenn ormaalu ko woon. Jigéen dañ ko daan gannaaweel. Su baayam musaana faatu, daawul donn ci alali baayam. Jigéen su musaana am doom ju jigéen ni moom, dañuy rey doom ja, daal di koy xas. Jigéen su musaana gisum fóot, dañ koy ber ca gannaaw, kenn du ko faale. Bi lislaam ñëwee nag, da koo libéré. Bàyyi leen xel ci yéen jigéen ñi, lislaam ginnaaweelu leen. Yéen yéenay moteur yi nga xam ne képp ku taxaw ci kaw suuf tey, ay nit di ko bàyyi xel ci mbaax, ci alal, ci lu mu mën a doon, yéen a ko jur. Kon yéen ñi, yéenay ñiy defar kër yi. Maa ngi leen di bàyyiloo xel ci ndénkaane bi Yàlla tabaraka wa taala dénk leen, yéen jigéen ñi, mooy na ngeen wéetal seen Boroom te bu leen ko bokkaale dara. Ñaareel ba mooy na ngeen muur seen wu yaram. Loolu nag am ndénkaane bu am solo la boo xam ne jigéen ñu bari dañ koo sàggane tey, mooy muur saw yaram. Seytaane fexe na xelu nit ñi, jigéen juy muuru ñu ni ko: "Ma yow xanaa ibaadu nga, wala yow xanaa da ngay ténji, looy muuru ci tàngoor wii?" Yéen mbokki jigéen yi, bàyyi leen xel ci ni balaa jenn jigéen dugg àjjana ëllëg, jigéen ña daan muuru, daan toppatoo digle Borom bi, ñooy dugg àjjana ba pare. Yéen mbokki jigéen ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku na ci ndigalu Yàlla jigéen joo xam ne daa rafle ci aw yaramam, rawatina di ko soppi, di ñuy tudde ab xeesal tey, rawatina di ca yokku ay xef ca ay xefam, wala mu cay yokku ay wex ca ay weyam, wala mu nekk ku sàggan ci aw yaramam, nga xam ne daanaka doo ko gis lu dul ni gis nga aw yaramam ci biti. Waaye yéen ñiy muur seenu yaram, moo xam da ngay sol jilbaab bu mag wala da ngay muuru, bàyyi leen xel ci ni yéen a ngi ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Li leen Yàlla sant, yéen a nga ci. Sun Borom tabaraka wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihin." Yéen jigéen ñi, sunu Borom wax na ak yéen ci Alquran, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam na wax ay soxnaam, ay doomam yi jigéen ak mboolem jullit yu jigéen ñi. Kon ku dib jullit bu jigéen yaa nga ca biir. Nee na ngeen di muur seenu yaram, ndax muur googu ngeen di muur seenu yaram kat mooy tax ñu xàmmee leen ak ñeneen ñi dul ay jullit. Waaye mooy taxit sun Borom tabaraka wa taala sëmbaxtal yërmandeem ci kaw. Kon loolu lu ma doon soññi sama mbokku jigéen yi la, waaye di leen ko soññi te xam ne lislaam moo leen ko sant, te teraanga la joo xam ne Yàllaa leen ko jox, ndax ki koy def du yem ak ki ko dul def mukk. Yàlla ñu Borom bi defal tabaraka wa taala alhidaaya wal maxfira ñun ñëpp. Yàlla sëmbaxtal xéewalam ci daara ji. Xale yi fi nekk toll ci am njàng, yal na Yàlla ubbi seeni xel, may leen ñu mokkal Alquran bu baax a baax a baax. Kii mokkal Alquran, yàlla na ko jariñoo, ay waajuram jariñoo ko, Yàlla may ko fan bu gudd te boole ko ci waa xam-xam, boole ko ci ñi nga xam ne dañuy topp Alquran ak sunna, boole ko ci ñi nga xam ne dañuy jariñ ci société bi fépp fu ñu mën a nekk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.